Waaw, ba léegi yéen ñuy bàyyi seen site internet Diapo TV 221, ñu nekk ak Mor Gueye Sène, ku ko xam-xam ko ci responsable politique Pastef. Sëñ Mor, ñu la ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ziar ba sëñ Ablaye.
Ginnaaw bi ñu la ziaree, lan moo waral teewaay en tant que yéen seen homme politique, lan moo doon seen teewaay fii ci bés bi?
Waaw, d'abord suñ teewaay bu njëkk, ñu ngi sant waa Jàppo TV, di seen sëñ Xaadim ak yow mi ak mboolem jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk si dëkk bi yëpp. Li gën a nekk suñ teewaay mooy d'abord ci dëkk bi lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee, te sant Serigne Saliou dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la war, ndax boo xoolee ñun jeunesse bi yëpp, sëñ Saliou moo ñu inspiré ñu nekk ay nit yoo xamante ne dañu bëgg diine. Ndax bu njëkk daanaka amuñu woon benn opportunité boo xamante ne moom moo ñuy nàmpatal ci diine. Xëy na dañ doon dox nii rek waaye xam, mais jamono sëñ Saliou ci lañ gën a xam suñu li ñu war a yittewoo ci suñ mbirum diine. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñu teew ci bés bi kii bu baax a baax.
Ginnaaw loolu, geneen wàll gi mooy côté politique. Loolu noonu, lan ngeen mën a def ngir xëcc seen yi nga xam ne yéen bokk nekk dëkk bi, ngir wala ci li ngeen xam ne moom ngeen nekk muy Pastef?
Laaj nga ma laaj boo xamante ne dinaa ci sawar trop, ndax boo gisee ñun tamit ñu engagé wu ci wàllu politique, nga xamante ne tey jii nii au niveau de la commune de Touba Toul bi nga xamante ne si lañ bokk, dañu gis ne ñun gisuñu ci suñ bopp, ndax bëri na loo xamante ne fii dafa manqué. Tey boo xoolee suñu armeel yi, ñun ñoo ko defaral suñ bopp. Case de santé bi tey poste de santé la, ñun li ci ëpp ñoo ko defal suñ bopp. Jàkka ji ak yeneen ak yeneen yëpp, jeunes yi ñoo volontaire boole seen ñaar dërëm ak seen dërëm dajale ko ba nga xamante ne tey jii nii taxawal nañ fii yëpp. Kon dèjà bu fekkente ne loolu am na te nga xamante ne tey lépp ci état la waroon, mais état dëgg la, moom ci kaw la ne, mais ci kii yu ndaw yi mooy suñu commune, ñun moo ñu waroon taxawu ci lu bari. Tey jii nii xoolal dëkk bi li mu manqué yëpp, courant bi doyul, ndox bi doyul, yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey jii nii war nañ ko mën a xeex, te dañ waruñu ko mën a xeex fenn fu du jeunesse bi ñoo war a jóg jàpp xeex ba nga xamante ne lii suñu àq ak suñu yelleef ñu jot ci. Loolu moo ñu tax engagé wu dugg si politique au niveau de Pastef. Ñu gis ne foofu tamit vraiment gis nañ ne lépp li ñuy xeex loolu ci Pastef gis nañ ko fa. Moo tax tamit ñun ñu am yëg-yëg ne fii la ñu war a taxaw pour mën a xeexe foofu.
Waaw, ñu gis ne ñu ngi jum élection locale, ndax am ngeen candidat boo xam ne mu ngeen war a présenté fii ci commune bu Touba Toul?
Ok, merci beaucoup. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne suñu yitte la, ndax tey jii nii amaguñu potentiel candidat boo xamante ne tey moom la ñu jóg ne ñun moom la ñuy présenté, parce que loolu tamit dafa am ay liggéey yu mu laaj. Xëy na bokk nañ si ay mouvement yoo xamante ne bokkul ak Pastef, mais Pastef am nañu suñu coordination ba suñu cellule coordinateur yi, suñu président coordinateur mooy Fallou Faye bu Touba Toul. Mais ça n'est pas dire que ne Fallou Faye mooy nekk suñu candidat, parce que bëri na ci kii bi nu mu tuddati si parti bi ñoo xamante ne ñu ngi ci commune bi, ñoo xamante ne am nañu profil ba nga xamante ne mën nañu nekk maire Touba Toul. Mais bu boobaa ñun dañ koy waxtaanee suñu biir base bi, ñëw waxtaan, ñu xool naka la ñuy kii ba mën a former benn groupe boo xamante ne dinañ ne taxaw ne kii mooy suñu candidat, parce que échéance électorale tamit des na, parce que décret bi nga xamante ne moom mooy fal peut-être que génnagul, parce que voté nañu nii, mais décret bi nga xamante ne président da koy mu ne élection yi temps la génneeku ko. Ñun nag loolu la ñuy xaar, moo tax dañuy sensibiliser ndaw yi, góor yi, jigéen yi, ñëpp ñëpp ñu dem bindu ji, parce que gis nga réew amul benn réew boo xamante ne jeunes yi ñoom ñoo koy développé. Jeunes yi rek ñoom ñoo mën a développé réew. Kenn du jóge fële wala ñëw fii di développé ni réewam. Ñun ñoo mën a takku volontaire jëlee fi li fi nekk pour mën a am li nga xamante ne mooy suñu àq ak suñu yelleef. Waaw, ñun daal loolu moo nekk suñu xeex, moo nekk suñu engagement, waaw.
Waaw, jërëjëf, mu nekkoon Mor Gueye Sène.